Jërë ngeen jëf mbokki internautes yi ñu seetaan file ci 313 digital. Ñi ngi amaat mbégte fas yéene ànd ak yéen ci actualité bi comme ni ñu koy defee saa su ne. Démb nag gis ngeen moom njiitu réew président Macky Sall dem na foofu la ca Tivaouane, seeti woon ci léegi di Serigne Mbaye Sy Ababacar Mansour, di xalif général de Tidiane. Kaddu yéen ñu fa yëkkati dégg ngeen ko ci Amadou Ba futur président. Moom njiitu réew nag dem na fa sàkku dagaan ci moom xalif yi mu daal di soutenir candidature ki nga xam ne mooy Amadou Ba. Ci noone moom sëñ bi nee na bis ni ki boobee nag sañ na wax ni Amadou Ba futur président de la République. Kaddu yooyu nag jur polémique. Papa Aziz nekk magum taalibe bi, actuellement mu ngi foofu la ca Tiwaawan, ñu fas yéene jokko moom ci ligne bi file ci 313 digital. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Suñu baay.
Waaw, Papa Aziz.
Kebe Kebe jóge, na nga def waay?
Ñi ngi sant bu alhamdulilah.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen ndokkeel ci weer wi.
Jërëjëf, ñi ngi lay siyaar di la ndokkeel itam depuis foofu ci Tiwaawoon, dëkk bu sell bi.
Yal na Yàlla nangu ñu ñaan yi te may ñu ñu teew ko ay déwén ak i déwénaat yu bëri.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Ci barke guddi gi ak barke góor gu tedd gi ko sos fii ci Tiwaawoon.
Amiin. Noonu Papa Aziz, démb seetaan nañu en tout cas moom président, njiitu réew président Macky Sall dem na foofu la ca Tivaouane. Tey kàddu ya fa xalif bi yëkkati en tout cas def na polémique, jur na, def na coow lu bare bari ci Amadou Ba futur président. Yow tey naka ngay jàngate kàddu yooyu mu yëkkati moom en tant que guide religieux, en tant que xalifa général, kàddu yooyu mu yëkkati ci Amadou Ba futur président bu mu jur coow, yow nan nga koy jàngate?
Waaw, gannaaw bu ñu leen nuyoo, beesalaat suñuy ziar. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, kon noonu nga ko waxee, coow li moom bëri na, même fii au niveau local, au niveau de Tivaouane sax, wax dëgg Yàlla. Parce que xam nga àdduna moo am fu mu toll. Réew mi itam am fu mu toll. Ah, xam naa nag ñun ay ndongo yu doye di ñàkk solo. Ba tax amuñu benn pouvoir di gàgganti suñuy kilifa. Waaye nag comme ñun tam ay doomu aadama lañ, borom xel lañ, kenn ku nekk mën ngaa parce que wax bu ne càpp rek, képp kii borom xel da nga ci am jàngat. Ah, ñun nag, man ci sama wàllu bopp personnellement, bu doon sama sago, mbir mi di demee noonu, ndax xam nga kilifa dafa am ñaari tànk. Maanaam da ngay doxe tànku zahir, di doxe tànku baatin. Bi ñu ko waxee nag, ñun dañ leen a yaakaar ngir Yàlla seen barke maam, te depuis ci suñuy maam daan ànd ak seeni maam, suñuy baay daan ànd ak seeni baay, yaakaar leen. Ñun itam loolu mooy rogalaat ba ci ñun. Ba tax na bu doon suñu sago, fu ñu gëlëmee ñoom dañuy gindi. Waaye discours yi fi am, parce que xam nga maanaam nguur moo baaxul baara, surtout régime bi.
Nguur moo baax.
Régime bi, waaw, non, régime bi moom, yal na ma Yàlla jéggal, yal na ma Yàlla jéggal, maa ngi koy tudd junni bi yoon, mais régime bi, ba Sénégal amee indépendance ba tey, régime bu gën a bon régime bii ñu tombeel moom mosu fi am. Ñun nag li ñu doon séntu, wax dëgg Yàlla, boo gisee sax commentaire yu bëri, parce que lu bëri ci taalibe yi li ñu doon séntu. Parce que kilifa te ñun ñi nga xam ne ñoo fi jot a jaar ci ay kilifa dañoo wane yoon, ndax dans un passé récent rek bi ci jamono Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Sy radiyallahu taala anhu, ñun ci suñu génération ak xëy na sax ñu gën di xale, ñu ngi fàttaliku waaye ñu daan am ci réew yi. Parce que àdduna sax moom loolu ànd, ndax yëngu-yëngu léeg-léeg mu am, mais yëngu-yëngu bu amee, li ñuy doyee kilifa mooy mu taxaw taxawaay bu mot sëkk. Ku nekk ngi fàttaliku événement yi woon en 88, nga xam ne daanaka booba demoon nañ ba nga xam ne nguur gi, la situation était devenue incontrôlable. Maam Abdou ci jamono yooyu, ku ne ñu ngi fàttaliku taxawaay ba mu ca taxaw, ndax bu ñu demee ba Abdou Diouf mën a libéré Ablaye Wade, ñoom Amath Dansokho, ñoom Landing Savané, ñoom Bathily, loolu yëpp ci intervention bi la woon, ne ko moo yónnee ci Abdou Diouf ci lu wér. Ne ko libéré les prisonniers politiques, te suñu génnee Ablaye Wade, man bëgg naa ko rencontrer, waxtaan ak moom. Ba ñu bëri sax nee nañ foofu le gouvernement majorité commencé. Parce que bokk na ci proposition yam doon wax: yow Abdou Diouf, bu fekkee da ngaa yor pomme, Ablaye Wade yore orange, na Ablaye Wade xar orange bi ci digg bi jox la genn wàll gi, yow tam nga xar pomme bi ci digg bi jox ko genn wàll gi. Mu nekkoon taxawaay bu ama am solo. Ndax def naa 90 91 lañ ca teg.
Ñu def premier gouvernement majorité, ca la Abdoulaye Wade duggee woon ci gouvernement bi ànd ak Aminata Tall ak ñoom Ousmane Ngom. Ñu dema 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 ba jëmmi jamono ti événement Mauritanie, Sénégal Mauritanie, ñëpp a ngi koy fàttaliku, te ñu bëri doon wax ne bu Yàlla deful woon ndimbal lool lool xeex mënoon naa am. Maam Abdou dellu si waat. Xëy na maam Abdou sax la woon moo tax génn gi doomam ji génn récemment bi sëñ Habib Sy Malick, ñëpp ñëpp dañ ko rafetlu, ndax dañ ne maam Abdou bokk na ci li koy sagal mu bàyyi doom ju mel nii, ndax bu réew mi la xam nga depuis 2 at ñu ngi dégg ñu naan na kilifa diine yi wax, na kilifa diine yi wax. Léegi nag loolu su amee ci contexte bi, man ci sama xam-xam bu gàtt, président de la république xëy na def na lu baax ci waaw, loolu moom kenn du ko compter, def na lu baax sax ci réew mi yëpp. Mais nag am na aussi bëri na ay manquement, ndax xëy na alkamaalu haqiqatan Yàlla rek ku ko def, kenn motul. Mais moom li mu manqué li dafa bëri. Ah, ñun nag lañ doon séntu ci kilifa yi. Parce que boobaa dégg na waxuñu, ndax am na ñuy wax sax naan mais kilifa yaa ngi wax ci suuf, mais waxuñu, ndaxte yow bu fekkee ne da nga amee responsabilité, wax bu jotee da nga koy wax ca kaw. Soo ko waxulee ca kaw, ñu man ñu dañuy considéré ne waxuloo. Léegi nag, discours yi ñun lañ ci doon séntu, ñu ñaax ko gannaaw bu ñu ko santee gërëm ko ci lu baax li mu def lépp. Mais nañ ko ñaax ne ko ñu ngi dëgmal ci ay jongante. Jongante yi moom na nga góorgóorlu ba liñ lay ñaan, gannaaw bi ñu rafetloo retiré bi nga retiré sa candidature ne dootoo dem, ndax loolu yëpp bokk na ci lii dalal réew mi. Mais gannaaw ga nag ñu ngi lay ñaax nga fexe ba organiser ay jongante yu mucc ayib, yu leer nag, ku réew mi tànn nga def passation de service bu mucc ayib. Bu ko defee ci loolu la réew mi di dale. Waaye su fekkente ne bi ci ne da ngeen def communication boo xam ne daanaka da nga ni mel ni directeur de campagne bu Amadou Ba, loolu moom lu taalibe yi di ñaawlu, rafetlu ñu ko benn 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 yoon ci suñu xalaat. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne métti na taalibe yi ba commentaire yi nag bëri na, waaye xam ne ku ne ak sa xalaat. Waaye comme ni ma waxee rek, ñun gàgganti wu dañuy jàng.
Yow en tant que magum taalibe, da nga jàpp ni xëy na sëriñ bi mënoon na, comme que ndey ji Cheikh la, dafa waroon tëdd ndey, maanaam mu wan a xëy na bañ a wane position am.
Waaw, ndax xam nga président su fekkee ci nguuram rey na fi lu jege 100 nit, yow dégguñ la nga àddu ci. Su ñëwee bay tàggatoo, loolu waroon nañ cee wax. Ñun leneen lañ jàngatee, wax dëgg Yàlla. Ah, waaye nag lépp nag ñu ngi ñaan jàmm rek, yal na Yàlla def jàmm. Yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def jàmm ci barke sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilah, loolu daal moo ci suñu jàngat.
D'accord. Pa Aziz.
Waaw.
Parce que tey comme yow ni ñu ko waxee, en tout cas nekk nga un fidèle taalibe boo xamante ni si ni sànq dégg nañu wax nga ni nga wax ka ni xëy na yaa ngi ñaawlu yenn position yi. Est-ce que tey jii, parce que Sénégal mbirum kilifa ak yooyu lu sensible la fi, est-ce que tey des fois yenn kàddu itam ci jóge ci taalibe yi jëm ci kilifa yi waruñu ko xoolaat ba mu gën a rafet bala ñu koy génnee?
Waaw, xam naa daal situation bi lu mu
Allo. Bon, xam naa ni dañu bëggoon nañu ko relancer tuuti. Allo. Est-ce que doo déplacé wu tuuti? Bon, xam naa ni réseau bi moom moo am jafe-jafe, kon xam naa ni dañu koy.
Waaw, dafa mel ni réseau bi mooy daw. Réseau bi
Voilà, allez-y, ñu ngi lay dégg.
Waaw.
Allo.
Allo, allo.
Voilà, ñu ngi lay dégg, allez-y.
Waaw, loolu daal moo ci suñu xalaat. Léegi nag bi ci des, yal na Yàlla dafa jàmm. Ñu ngi jëm ci ay élection, yal na Yàlla dafa ñu élection yi leer, transparent. Waaye parce que Macky Sall du moom moo ñu tànn ku fi toog.
D'accord.
Du moom moo ñu tànn ku fi toog, du moom moo ñu tànn ku fi toog.
D'accord, jërëjëf.
Ak équipe bi fi toog. Joŋante yi daal moom lan leer ne transparent. Ñu pare képp ko yow la Yàlla jox réew mi, Sénégal yëpp ànd ak yow, ñu liggéey avancé, réew mi jëm kanam. Ndax y a beaucoup de défauts réew mi, y a beaucoup de défauts. Léegi jamono neexul.
De foo toll yaa ngi dégg naan le Sénégal est entouré par un cercle de feu. Ah, yal na Yàlla musal, ndax Sénégalais moo xam lu jàmm. Waaye daal man daal ni ma jàngatee discours yi kilifa diine daal, man dégg guma ci daal lu ma doy, wax dëgg Yàlla. Ma waxee sama dëgg rek, dégg guma ci dara lu ma doy, wax dëgg Yàlla, ndax ay responsabilité da nga koy attante ñëw ko te ñoom.
D'accord.
Lu baax bon, xëy na da nga wax pour tes intérêts. Xam sama xol dafa jeex boo dégloo réseaux sociaux yi duñ ciy wax ci ay ndax ñu jàpp tegg nekk saaga ak yu kenn xamul, te loolu jaru ko, mënoon na ñàkk. Ndax ñoom dañuy mel ni ñoo suñu waajur, bu ñu déggee ñu wax du ñaaw du ñu neex. Waaye maa ngi déglu léegi ci boobu 6 heures 6h30, benn imam bu sant Sall, def na Bamba Sall lañ koy wax. Moom li mel noonu la wax sax, mu ne ñun kilifa diine yi ñoo yàq réew mi. Ñoo yàq réew mi parce que sëriñ bi ñu demee ba nga xam ne dañuy dugg ci ay lobby ko alul àdduna bi demul fan. Alul àdduna bi. Daar fan la demul? Yàlla fii, Yàlla rek fi ne. Yàlla rek fi ne. Te dégg naa ci ay mag ñu ne maam Cheikh El Hadj Malick moo daan wax ne ku ma garanti leen ne da nga dund ren ba déwén, danaa la garanti ne danaa lekk ren ba déwén. Ah, Yàlla nag ak bànneexu bakkan moom garanti lu ko kenn, bànneexu bakkan Yàlla gàddu lu ko kenn. Waaye li ngay dundee ak li ngay suturloo, bu fekkente ne bii ci ne xëy na buur da ngeen di seq teraanga. Xam nga man bokk na sax li ma gën a métti ci wax bi. Xam nga président bu dem ba nga xam ne mu ngi war a génn, waroon a am sortie bu honorable, mu dem yàqate ko, ndax gis nga la xew États-Unis. Ñu ne déete, waaye fii même ci discours am mu ngi wax di gaaruwaale Ousmane Sonko, ana kilifa ak gaaruwaale. Te loolu yëpp ci kanamu sëriñ si, sëriñ si cautionné ko. Mais Ousmane Sonko, sëriñ bi doomu jàmbur la, c'est un citoyen sénégalais la.
D'accord.
Te man ñun liñ jot a xam ci moom bëri na. Tey kilifa diine boo xam ne da leen di sukkal di la raama, billaahi Ousmane Sonko la gën a set. Man lu leer la, parce que yaa ngi gis sëriñ boobu sant Mbacke, sëriñ Abdou Mbacke, mu ngi wax am na ko ko jox 100 millions pour ngor ko, waaye da ko ne demal na ko ne ma teel xaalis ba ma soxla ko. Xam nga ko ne liggéey naa 15 at dugal nangami milliards ci keesu buur, te fu buur gisee ma lekkal ko fukki dërëm dañoo jàpp ma. Loolu ñu ko ñeme wax ci réew mi bëriwul de.
D'accord, jërëjëf sëñ Aziz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Voilà, ñu jaajëfal ko moom sëñ Aziz Kébé, ñu doon jokkoo ak moom di foofu la ci Tivaouane. En tout cas jaajëfal leen yéen itam ñi nga xam ne yéen ñu doon bàyyi xel fii ci 313 digital, jox leen dig daje léegi léegi ak yeneen i programme. Wéy leen di abonné ba si itam ci cloche de notification bi. Jërë ngeen jëf.